Képp koo xam ne doomu aadama nga, dama jëlale ngay waxuma la ngay sénégalais de, waaye ngay doomu aadama rek, africain wala loo mën a doon, nga gis Sénégal ni muy doxee nii, daf lay sax yéem. Non seulement kenn ku ne xam na ne Sénégal li mu gën a bañ mooy jaay doole nit, ëppale nit doole la gën a bañ. Waaye da ngay xool tey jii mbirum Ousmane Sonko dafa dépassé sax ñëpp, même gouvernement bi réew mi la gën a dépensé. Macky Sall mii borom réew mi la gën a dépensé. Xamul lan mooy mbiram, ndax mënoo jàpp nit ne ko ratt ci kaso bi tëj, ay mbiram di gën a dox.
Ah wallaahi.
Tey la ay mbiram gën a dox, te pourtant mi ngi ci kaso bi. Te loolu ndax mas nga koo gis? Nit koo xam ne téye nga aw làmmiñam, téye tànkam, ba pare nga gis tey la gën a mën a dox.
Waaw, mais bu ñu waxee ci wàllu baatin, Jomaay tey bu ñu gisee Jomaay, Ousmane Sonko jiital ko ne nañ ko parrainé, loolu tam am na lu mu tekki ci wàllu baatin.
Loolu. Waa xam nga Bachir mooy borom mbég mi. Al Bachir mooy borom mbég mi. Te itam parrainel Bachir mooy parrainel Ousmane Sonko. Bachir li gën a yéeme mooy day ndaw loo xam ne teel naa wane boppam avant muy dugg ci kaso bi. Maanaam moom suñu borom daf koo teel a wan doomu aadama yi, wan leen ko ba ñu xam ko, mu door koo téye. Moo tax fi mu ne nañu moytandiku daal galgal yi nga xam ne nekk na ci, nañ ko moytandiku. Ndax gis naa ci baatin ay galgal yu baree baree bari yoo xam ne bu ñu deful attention dana bari ay galgal yu taxaw yu bari sax yoo xam ne nañu gën a ñaan.
Ah bon?
Toujours ma wax ne nañu gën a ñaan. Mbir mi nekkatul dem pare ni nii, dëgg la baax na trop de, waaye nañu gën a ñaan, nañu gën a ñaan, nañu gën a ñaan, nañu gën a ñaan, nañu gën a ñaan.
Mais sëñ Abdou Lahad, bu ñu waxee ci wàllu baatin, même su fekkee ni sax dañu koy wax mooy que ni Ousmane Sonko toll na ci quand même biddéewu yor réew, ba bu jiitaloon benn ginaar sax ginaar bi dem jël réew mi.
Wallahi alazim. Maanaam fi mu ne nit ñi dañoo taxaw rek, xam nga Bachir moom nit ñi xam nañ ko, gis nañ ko,
Bassirou Diomaye waay.
xam nañ nit ñi gis nañ ko, xam nañ ko. Waaye tey jii da ngay xool su jëloon koo xam ne xamuñu ko sax nit ñi ànd ak moom. Dëgg la moom porté woon na combat di jàppale Ousmane Sonko fés ba ñëpp gis ko fee mu dugg ne tey amul dara luñ ko mën a luñ ne moom lañ ko toppee. Bachir amul dara luñ ne moom lañ ko toppee. Fi ne nii garde à vue la ne. Amul dara loo xam ne moom dañ ko toppee ne lii la def ba tax ñu téye ko, déedéet. Amul benn maanaam article bu dal ci kawam ñu ne lii lañ ko jàppee.
Dañ ko téye rek ndax bëggam ci Ousmane Sonko moom.
Waaw. Waaw, léegi nag jooju jëmmu tey nga gis gannaawam mel nii. Kon da ngay li ngay mën a gis foofu rek mooy gis nga sunu borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne qulillahumma malikal mulki. Gis nga yàlla bu jëlee samp nit ki mu samp, bu la neexee bu la naqaree àndal ak moom, ndax roy maanaam mooy ki yàlla tànn mooy yàlla. Ki yàlla tànn nga mooy ko mooy yàlla. Da ngay sonal sa bopp. Gis nga jant bi tey bu fenkee, kël bu jàkkaarloog moom di ko baw, mënu koo baw di ko baw di ko baw ba jant bi so, déedéet, te heuram jotut. Maanaam yàlla mooy jekki-jekki taw am ndoxam waameem ay gàncax jebbi ca yoo xam ne fii mosoo xam ne sax suuloon nañ fi dara, nga jekki gis benn garab bu fa génne. Lan moo ko fa jëmbat? Niimaa fi muy génne ndax dañ fay jëmbat niimaa, poftan fi muy génne ndax dañ fay dem jëmbat fa ay poftan. Da ngay gis ne rek yàlla mooy taw am ndoxam génne fa genn garab. Loolu nag lay jékki-jékkee sempi benn doomu aadama ci doomu aadama yi, génnee ko ne yéen nit ñi bëgg leen kii, danañ ko bëgg far force, duñ ko sañ a bañ. Loolu nag Ousmane dafa bokk ci jëmm yooyu. Gis nga tey ji Ousmane Sonko bu taxawoon ne bu kenn voté, giñ naa ko ci baaxub yàlla, ñi ko gëm ñëpp duñu voté, dañu téye seeni loxo. Ndax li ñu doon wax naa nañu wiyee, nañu sax ci ndigal. Maanaam li ko yàlla may sax mayu ko ñun sëriñ si nga xam ne sëriñ yi njébbal lañu, wala ñu doon sëriñ yoo xam ne dañuy am ay teel wala ñuy nekk di ñaan, amuñu ko. Ngir lan? Ngir yàlla mooy seet lu ko neex neex mu def ko. Waaw, laa yusalu xamaa yusalu wa hum yusaluna.
Loolu yi de
Yàlla moom lu ko neex def nit te kenn mënu ci dara. Ku njool ku nekk boo gàttee booy wax waxal ak yàlla, yàlla la tax nga njool. Ki gàtt itam bëgg naa njool munta njool, yàllaa tax mu gàtt.
Ki tungu ni, ki xees, ki ñuul, ñëpp def defub Yàlla la. Te xalqullaahi laa yuxayyiru.
Mais est-ce que ñii di ko gàllankoor xam nañ loolu quand même ne lii Yàlla moo ko def, parce que jéem nañ ko diaboliser ci côté bu ne, mais ba tey nit ñi ñu ngi koy gën a bëgg.
Waa, xam nañ ne Yàlla moo ko def. Ñoom xam nañ ne Ousmane li mu nekk nii Yàlla moo ko def, waaye nag ñoom faw ñu jéem a bëre.
Ok.
Faw ñu jéem a bëre, jéem ko galgal, jéem ko téye, ndax arrangé wu leen.
Parce que dañoo am mbër aussi.
Ndax arrangé wu leen.
Waaw, dañoo am mbër.
Arrangé wu leen. Kenn ku ci nekk tey, par exemple tey sa toogu bi nga toog, ku jógoon ne la puusal ma toog, ah, wala nga taxaw temm ne yow boo fi jógee maa fiy toog, yow faaw da nga ko def ennemi, doo ko def xarit ak loo xamante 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 ak moom, noonu nga koy def. Rawatina nag mu nekk koo xam ne nit ku set set la, set loxo, set ay loxo, set ay jëf, set ay jëfin, di donga daara, di koo xam ne xolam xalbin salim, xol bu sell, boo koy xool, xool ko ci jëmm jooju. Mat na sax sëriñub njëbbal, ndax yaakaar ji nii am ci sëriñub njëbbal mooy yaakaar joo xam ne ci jaamu Yàlla nga koy jële ak nangoo topp sa ndigali borom subhaanahu wa taala. Gis nañ ko ci moom, te loolu rek la ñuy doyee sëriñub njëbbal. Ban homme politique nga fi gis boo xam ne dañuy parrainer di fay? Jë dama lay jox la parrainer ngir jox la sa xaalis. Ban homme politique nga gis boo xam ne lu war a mat lu jege lu matul un mois ñu dajaleel ko fi lu war a mat 200 millions? Kan moo ko mën a am? Am na sëriñ soo xam ne sax suñ ko woote woon tey jii pour am ko duñ ko am, te am nañ ay taalibe. Dafa am loo xam ne nañu gëm Yàlla te bañ a mere kenn. Kuy mere, meral sa borom, ndax Yàlla moo ko def. Li Yàlla def nag, dafa sëñ Bay Jaxate day wax ne lu Yàlla bañ, loo ko bëgg-bëgg asal dana am. Lu mu dogalul soo ko dee jéem xam ne doo laahu. Gis nga, nañu sant Yàlla te wàññandiku, maanaam ñagg-ñaggi xol yi, xol bu bon amul benn njariñ. Nañu wàññe suñu température, xam ne Yàlla rek mooy ki fi nekk, Yàlla it mooy fal nit. Su la neexee Yàlla moo ko fal, su la naqari Yàlla moo ko fal. Gis nga, même famille sax da nga fay gis benn nit mu am alal joo xam ne ay moroomam amuñu ko, ñu di ko xeex, di ko xatal. Keroog bi ñu koy xeex, keroog la gën a mën a dem. Kon gis nga, gëmal Yàlla te yéene ñépp li leen Yàlla jox. Gis nga, ki gën a noppalu ci doomu aadama yi mooy koo xam ne li Yàlla jox moroomu doomu aadamaam kontaan na ci, bég ko, di ko ñaanal Yàlla mu yokk. Képp koo xam ne yaa ngi xeex sa moroom, di jàpp ne sa moroom ji li mu am waru koo am, yow keroog sa xol gën naa bon. Kon soxor la lay indil, te soxor bokk na ci li nga xam ne mooy lakku xolub borom, borom dem tàbbi safara. Kon Ousmane li mu am Yàlla moo ko may. Nañ ci ànd ak moom te sant Yàlla nag, ndax ànd gi ñu ànd ak moom ñun fierté la ci ñun, maanaam bànneex la itam ci ñun. Maanaam nga tudd ma tudd Ousmane Sonko, man li ma gën a sedd sama xol loolu bokk na ci. Kon loolu dañuy xam ne alhamdulilah rabbil alamin, nañ dem ba ci kanam, te li ci kanam mooy gën a dàq incha allah.
Sëñ Abdou Lahad Kémane, est-ce que mën nañoo jàpp ne nii, parce que patriotes yu bëri nee nañu jafe-jafe yi jeex nañu, nee nañu alhamdulilah bi nga xamante ne bii Ousmane joxe na ndigal quoi que ñu dem parrainer ji Diomaye. Tey ñu bëri seen xol dafa sedd, yaakaar ne gàllankoor yi jeex na, dinañ bokk ci élection yi. Est-ce que jàpp nga ne
Déedéet, déedéet, wax dëgg Yàlla vraiment gàllankoor yi jeexagul. Ba fi mu ne nii may wax ak yow nii, affaire yi des na, ndax ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, di état bi, ñoom day innahum yakiduna kaydan wa akidu kaydan, ay pexe rek la ñu am, te pexe yi day bi saa su nekk rek ñu ngi gën a am confiance ci pexe yii nii. Te nee naa Yàlla na nu Yàlla fekke la février incha allah rabbi 2024, daanaka ñëw na. Waaye day bu ñu farluwul góorgóorlu dara pour élection yi am dana jafe lool. Ndax gis naa gàllankoor taxaw ci suñu kanam yoo xam ne mi ngi ñëw ci suñu kanam. Kon nag nañu gën a góorgóorlu te moytandiku coow. Loolu lay digle, nañu moytandiku coow ak rabax-rabax.
Mais élection
Lépp lu ñuy def nañ ko def ci kaw xel.
Mais élection am sans Ousmane Sonko wala ñooñu Ousmane Sonko moom, c'est impossible quand même.
Élection am sans Ousmane Sonko mooy élection du am. Loolu maa la ko wax tey. Maa la wax lii tey, bindal.
Sëriñ bi, li nga may wax nii ci partisan nga ko teg wala ci seet nga ko teg?
Dama ko teg ci seet lu ma xam gis ko. Élection sans Ousmane Sonko mooy élection du am. Bindal nga bindal, munta nekk, c'est impossible.
Ok.
Waaw.
Ok.
Donc li wér te wër nag, li may digle mooy nit ñi nañu gën a focus ci li ñu nekk, tey ñu moytandiku coow, nañu moytandiku coow, moytandiku xeex. Lépp lu ñuy wut nañ ko wut ci xel te bañ ko wuti xëtër, ndax xët-xët munta may nit dara. Xët-xët boobu itam dafa mën a yàqal nit ki, yàqal it ki nga xam ne si ne moom nga doon àndal. Kon nañu ànd ak mbir mi ci xel.
Ndax Ousmane li mu digle mooy nañu dal te ànd ak suñu xel, bu ñu ànd ak suñu rabax-rabax. Nit ki lépp looy def te defoo ko am xel, doo xam noo ko defee, te mën nga yàq ba pare te dootoo mën a li nga yàq mënatoo ko regretter.
Ñu bari dañoo xam ne bu ñu wàccul ci mbedd mi xeex Ousmane du.
Déedéet, déedéet, non, non. Nee naa Ousmane, gis nga, da ngay xeex ñu jàpp la tëj. Da ngay xeex ñu jàpp la tëj. Da ngay xeex non seulement ñu andil la yeneen problème yoo xam ne bokkul woon sax ak li nga doon def. Ñaata lañ jël pine leen fi béréb te teewul Ousmane téye nañ ko. Nee naa mbir mi fi mu ne nekkatul mbirum jàmbaarloo ak état bi. Xam nga pour lan la? Bu ñu jàmmaarloo ak moom, nañu jàmmaarloo ak moom ci baatin, ñaan ci Yàlla fi ñu teg seen tànk ñu teggi ko, bàyyi Ousmane mu dellusi ci kaw njabootam, bàyyi ñi ñu jàppoon ci nga xam ne dañ leen jàppoon ci politique ñu dellusiwaat ci seenu njaboot. Man loolu laay ñaan sama borom.
Suñu borom may na la en tout cas ci wàllu baatin, may la ci wàllu seet, may la ci wàllu gisin, ngay gis gisin bu doy waar. Su ma la waxoon fii ak élection yi quand même, lan nga gis ci Ousmane Sonko, lan nga gis ci ñooñ ay ñooñam, lan nga gis aussi?